Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki groupe bi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Delsiwaat nañ ak yéen ci ñetteelu jotaay ci silsila boobu di Anwaarul Jaliya fi taaliq ala aqaidil Barbahari. Mu nekk ab radd bu ñuy jëmale ci sarx sunu ba imaamul Barbahari. Ñu wax ne nag danañu ko jàng ni ko imaamul Barbahari bindee, su ko defee ñu yokk ci nag suñuy commentaire. Ci bindu ñaareel ba rek doon nañ leeral li Barbahari wax ci ne sunna amul xiyaas, waaye tamit maanaam sunna kenn du ko firi. Mu ne nag loola su fekkee ne nit ki daf ko jël zahiriyan, mi ngi ci njuumte lu rëy rëy rëy. Su fekkee ne Barbahari daf ko wax zahiriyan yi tamit, njuumte lu rëy rëy rëy. Ala kulli xaalin, ndax xiyaas moom mënta ñàkk. Alxuraan sax dañ ciy xiyaas, waaye nag xiyaas boo xam ne bu fekkee xiyaas boo xam ne xayru fasid la. Donc bu ko defee al-Barbahari mu ne: wal kalaamu wal xusumatu wal jidaalu wal miraau muhdathun yaqdaxu shak fi xalbi wa in asaaba saaxibahu alxaq wa sunna. Barbahari mu ne na nga xam ne kat masalan lii nga xamante ne bi maanaam moo di xuloo ak daggasante ak weerante, maanaam lu ñu fent la, loo xam ne dafay jëm sikk sàkk ci xol, même si bu fekkee ne borom wax na dëgg, loole mu wax mu dëppoo li nga xam ne moo di sunna. Waa fii tamit duñ ci wuutee ak moom. Li tax duñ ci wuutee ak moom moo dina dàggasante moom naka jekk dañ koo ŋàññi ci diine. Lépp loo xamante ni bii nag lu ñu ŋàññi ci diine la, loolu daganu nit ki di ko def. Waaye nag su fekkee ne yow da ngay dàggasante te li ngay dàggasante mu nekk loo xam ne lu dëgg la, nga teg ko ci alquran ak sunna, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam, alquran dafay jàngale ne nit ki mën ngaa dàggasante moom, waaye nag dafay fekk mu nekk loo xam ne mawiza xasana lay doon. Id'u ila sabili rabbika bil xikma wa mawizati al xasana wa jaadilhum billati hiya ahsan. Alquran nee na wa jaadilhum billati hiya ahsan. Mu waxaat ba tey ne wala wa jaadiluhum billati hiya ahsan. Mu waxi tamit wala tujaadilu ahlal kitab illa billati hiya ahsan. Kon maanaam wax gi suñu borom ne wala tujaadilu ahlal kitab illa billati hiya ahsanu, loola daganal na jidaal, waaye nag condition bi mooy an yakuna xasanan wala an yakuna bil ihsan. Kon su fekkee ne lu rafet la, loolu kenn weerante wu ko. Xëy na li ñuy bañ mooy jidaal boo xam ne après weerante lay jur wala bañeel. Loola moom su boobaa dafa nekk mbir moo xam ne mbir la mu ñu xaraamal la, waaye tamit képp ku ko def dafa sos. Kooku yi tamit même si bu fekkee ne wax na dëgg, waaye xuloo googu muy xuloo, loola mooy tax mu wàcc yoon ba. Ndax dëgg mën naa nekk dëgg, waaye ni nga koy waxee ak ni nga koy maanaam jotale, loolu mën naa far ba nekk loo xam ne lu bon la. Te itamit Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ci wax ci xadis bi nga xam ne Abu Dawud moo ko solo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ana saimu baytin fi rabatil janna liman taraka al miraa wa in kaana muhiqqan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man de man maay kilifa néegu aljanna yi ak la ko wër. Waaye nag loola man ak ñan koo xam ne bàyyi na weerante, donte la moo ne ci dëgg. Xam nga mën ngaa nekk ci dëgg, waaye nga weerante weerante ba mu far yàqu. Kon loola su boobaa loola amul njëriñ. Kon nit ki su nekkee ci dëgg, dëgg googu na ko weerante, waaye ci dëgg. Waaye su fekkee ne dafa nekk ci dëgg ba noppi di weerante ci neen, kon su boobaa loola dafay daal di yàqu. Kon lii nga xamante ne bi al imaam al Barbahari wax na ko, loola dañ ci ànd ak moom. Kon xusuum ak jidaal loolu aayewuñ ko, waaye nag su fekkee ne lu rafet la. Bu dee lu ñaaw la nag, kooku dafa rafet. Xam nga tey nit koo ñëw fekk ko par exemple muy jaamu leneen, nga ñëw ne ko sa yàlla ji yàlla caaxaan la, yàlla nangam la, jaar ci digg ba, moom day fayu rek. Su ko defee kenn ku nekk la nga ko wax rek loola lay delloo. Waaye da ngay ñëw wan ko dëgg. Boo ñëwee wan ko dëgg ba mu gis li nga xamante ne bii moom mooy dëgg, su boobaa kooku moom mooy jékki-jékki topp la. Moo tax alxuraan ne ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wa mawizatin xasana. Kon xasana boobu moom mooy condition xusuma. Bu amee rek xusuma dagan na, bu amul rek su boobaa xusuma dafay daal di xaraam. Dégg nga ba tey tamit al imaamul Barbahari mu daal di continuer di wax ne nee na waalam rahimaka Allah anna alkalaama fi rabbi muhdasun wa huwa bid'atun wa dalalatun wala yutakallamu fi rabbi ila bima wasafa bihi nafsuhu fi alquran wa ma bayyana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li ashaabihi wa huwa jalla thanaa'uhu waahidun laysa kamislihi shay wa huwa samiu albasir. Rabbuna awwalu bila mata wa aaxir bila muntaha ya'lamu sirra wa axfa wa ala arsi istawa wa ilmuhu bi kulli makanin la yaxlu min ilmihi makaanun.
Barbahaari mu ne na nga xam ne Yàlla na la Yàlla yërëm, wax ci suñu borom, ci jëmmi suñu borom, loolu lu ñu sos la. Lépp lu ñu sos biddaa la, biddaa boobu réeraange la. Kenn du wax ci Yàlla lu dul la mu melal boppam, wala mu wax ko ci alquran, wala yonent bi leeral ko ci sunna. Moom mi nga xam ne moom màgg, dara melul ni moom, ku dégg la, kuy gis la. Moo fi njëkk te duñu wax kañ la fi njëkk, moo fi mujj duñu wax kañ la fi mujj, moo xam li feeñ ak li nëbbu. Ma nga yemoo ca arasam, xam-xamam mat na bépp place. Moom sunu borom xam-xamam manqué ci benn place. Macha Allah, lii moom wax ju rafet la. Kon fa tabarakallahu yaa imam, dañuy d'accord ak yow à 100%, waaye nag danañu leeral tuuti sa taalibe yi, muy sa mbokki wahabit yi. Sunu borom bi tabaraka wa taala di wax ci jëmmam ji, loolu dëgg-dëgg biddaa la, parce que boo cay wax da ngay wax loo xam ne xel yeggul fa. Su fekkee ne nag xel yeggul fa, boo ca waxee da ngay nekk koo xam ne biddaa nga. Kon loolu tax alquran di wax ne laysa ka mislihi shay'un wa huwa samiul basir. Kon lépp loo xam ne nit ki mi ngi koy wax ci moom, day fekk mu nekk loo xam ne yenent bi moo ko waxal boppam ci Yàlla, wala Yàlla sunu boppam tabaraka taala waxal ko boppam. Sunu borom bi tamit kenn ku nekk xam ne ne amul yem waaye amul tàmbali waaye, ndax wax na ko huwal awalu wal axir. Moo tax yonent sallam nga dégg mu ne allahumma antal awalu fa laysa qablaka shay wa antal axir fa laysa ba'daka shay, ci hadiis Muslim. Yonent bi ne yow Yàlla, yow de yaay ki njëkk dara njëkku la fi, yaay ki mujj dara mujj la fi. Kon fo loolu tamit foo nga xam ko. Xam gi wax gi Barbahaari wax ne moom mooy ki xam li nëbbu xam ko feeñ, loolu alquran la, yaalamu sirra wa axfa, Yàlla moo xam li nëbbu moo xam li feeñ ca suratu Taaha. Te itamit wallahu bi kulli shay'in alimun, Yàlla xam na lu nekk. Wax ji mu wax ne wa huwa ala arsi istawa, loola it benn boroom xam-xam du ci wuute, waaye nag danañ ci wuute ak wahabit yi ak seen manhaj, ndax ñoom dañuy wax ne arrahmanu ala al arsi bizaatihi, ñu yokk ci kalimatu bizaatihi, te loolu doo ko fekk ci alquran, doo ko fekk ci hadis. Kon jëmmi istiwaullah alal arsi, loolu mbindeef du ci wuute, ku ci wuute nekkoo ab jullit, parce que alquran moo ko wax, moo ne arrahmanu alal arsi istawa. Waaye nag kayf bizaatihi yanzil, déedéet, loolu boo ci duggee rek dugg nga ci tamsil, te loolu alquran waxut ñu ko, hadis waxut ñu ko. Moo tax imaam Malik bi waa ji ñëwee di ko laaj na ko waaw yow imaam Malik, naka la Yàlla yemoo ci kaw aras, kayfiyatul istiwa illa alal ars? Imaam Malik ne ko al istiwa mu maalum wal kayfu majhul wal imaanu bihi waajib wa su'aalu anhu bidda. Istiwa moom xam nañ ko, waaw, mooy par exemple nit ki mën naa moom dara, wala mu yilif dara, wala mu kilifteefu dara. Nee na loolu moom xam nañ ko, maanaam istiwa bu ko arab waxee xam nañ luy kalimatu istiwa, naka la kooku majhul. Kon yow mi wax bi zaati yi, kon boobu majhul duggatul, parce que yaa ngi ne bi zaati yi, kon kay xam nañ lan la. Kon istiwa bi zaati kon kay nekkatul majhul. Kon moo tax foofu damay delloo wahabi yi baat boobu ñuy wax il istiwa bi zaati yi alal ars, kooku kalima bid ala muhdasa la, dalal la yi tamit, parce que da ngay wax ci jëmmi suñu borom lu waxuwul. Gëm gi nag moom lu war la, parce que alquran moo ko wax. Laaj ko itamit biddaa la, parce que laaj gi dafa nekk biddaa boo xam ne par exemple dafay indi jiixi jaaxa ci xeli doomu aadama yi. Ko loolu moo tax imaam Malik doon moytuloon nit ki. Imma jëmmi al istiwa nag, kooku moom kenn du wax ne juluus la, kenn du wax ne qu'ud la, kenn du wax ne xiyaam la, kenn du wax ne bizaatihi la, kenn du wax ne nuzul. Istiwa daal alquran moo ñu ko wax, loolu dañ koy gëmee ni ñu ko alquran waxee rek, nga daal di def mashabu tafwid. Wa ilmuhu bi kulli makaani, loolu itamit lu wër la, ndax wa huwa maakum aynama kuntum, Yàlla nee na fu ngeen nekk maa ngi ak yéen. Kon la sakk ne lépp lu ñu def moom mi ngi koy gis ci xam-xamam. Te itamit yaalamu xaa'inatal a'yun wa ma tuxfi sudur, Yàlla nee na sa bët lim gisul sax, la nga xam ne bët mënu koo gis, dafa fàddu ci bët, man Yàlla maa ngi koy gis. Te mooy lan? Xol. Kon wa ilmuhu bi kulli makaanin wala yaxlu min ilmihi makaan, loolu Barbahari wax ak ibaaraat yi, wax dëgg Yàlla loolu yëpp dañ ci ànd ak moom à 100%. Lépp yi tamit mu nekk loo xam ne wax dëgg Yàlla lu wér la, lu tegu ci alquran ak fi nga xamante ne bii moo di sunna. Waaye nag duñu dugg ci ndax maanaam loolu noonu par exemple dafay nekk ci jëmmam la, wala dafa toog, wala dafay toog jot bàyyil yonent bi lu mu toog, comme ni nga xam ne noonu la ko Ibnu Taymiya di leerale ci téere mi. Loola moom doo ci am benn dalil bu wér ci alquran wala benn dalil bu wér ci hadis. Kon ñun lépp loo xam ne wax yu moo ko saxal, loolu dañ koy saxal. Lépp loo xam ne wax yu moo ko dàq, loolu dañ koy dàq. Duñu niroo la Yàlla ak dara. Yàlla yi tamit lépp lu mu wax, bu waxee ne day gis tamit, tekkiwul ne dafa am ay bët, parce que bët du gis. Bu waxee ne day dégg tamit, Tekkiwul ne dafa am nopp, parce que nopp du dégg, waaye wasila la pour dégg, comme ni ngeen ko yàgg di déggee ci samay wax. Kon loola al imaam al Barbahari wax, loolu dañ ci ànd ak moom à 100%. Ba tey al Barbahari moo ne wala yaqulu fi sifaati rabbi kayf wa lima ila shakkun fillah. Mu wax na itamit bi maanaa sunu borom bi tabaraka wa taala ci melokaanam bi muy sifaatam bi, kenn du wax naka la. Par exemple, am nga Yàlla melal na boppam ne ma nga yemoo ca aras, kon duñ wax kayfa istiwa illa. Kon laaj boobu muhdasa la, biddaa la. Yàlla wax na ne day dégg, duñ wax ne naka lay déggee, nopp la wala lan la, déedéet. Yàlla wax na ne day gis, duñ wax ne, duñ laajte na waaye Yàlla moom bët lay gisee wala lan lay gisee, wala caméra la yor wala lan la yor, déedéet. Kon lépp loo xam ne Yàlla melal na ko boppam, kooku dañ koy gëm, waaye nag duñ wax naka. Dégg nga, boo reppee nag ba ne bizaati yi, kon wax nga naka la. Boo reppee ba ne juluus la, kon wax nga naka la. Boo reppee ba ne yanzilu, maanaam dafay wàcc moom suñu borom jëmmam ji, kon wax nga naka la. Kon nag laysa ka mislihi shay'un wa huwa samiul basir. Waaw, aaya boobu daal moom neex na ma lool, maanaam fépp fu ab wahabi di yàqee ci wàllu pas-pas rek, aaya boobu noonu daf ko teggi. Waaw, walima maanaam sunu borom bi tabaraka wa taala, maanaam par exemple mu digal ñu dara, ñu naan waaw Yàlla la moo tax mu digal ñu nangam, maanaam di ko laaj laaju opposé wu, ah loolu moom daganut. Dégg nga, xëy na nag yi nga xam ne alxuraan daf ñu ko leeralal, par exemple bu ñu ñëwee ci koor, nee na la'allakum tattaqun, xëy na loolu ñun moom lañ ci mën a xam, waaye Yàlla dëgg-dëgg Yàlla rek a xam. Bi ñu ñëwee ci julli, nee na inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar, julli dafay tere lu bon, dafay tere bàkkaar. Loola itamit dañ koy maanaam dinañu ko gëm noonu comme ni ñu ko Yàlla waxee, ñu xam ne kat julli dafay effacer bàkkaar. Waaye nag lu tax dëgg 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 ñuy julli, kooku sunu borom bi tabaraka wa taala rek moo ko xam. Moo tax kon wax ji wane wala yaqulu fi sifaati rabbi kayfa wa lima ila shakkun fillah, kuy sikki sàkk si Yàlla rek moo mën a laaj loolu noonu ala kulli xaal. Ba tey al imaam al Barbahari mu ne wal qur'aanu kalaamullah wa tanziluhu wa nuuruhu laysa bi maxluqin li anna alqur'ana min allah wa ma kaana min allah fa laysa bi maxluqin, wa hakaza qaala Malik ibnu Anas wa Ahmad ibnu Hanbal wal fuqahaau qabluha wa ba'duha wal miraau fihi kufrun. Barbahari nee na alquran waxu sunu borom la, moo ko wàccee mu nekk leeram, nekkul mbindeef, ndax alquran fa Yàlla la bàyyeekoo, te lépp lu bàyyeekoo fa moom loola du nekk mbindeef. Loolu la Malik wax, loolu la Ahmad ibnu Hanbal wax. Fuqaha yi ñëw avant Ahmad loolu lañ wax ak Malik, ginnaaw ga tamit loolu lañ wax. Weerante ci loolu nag yéefar la. Loola it dinañu d'accord ak moom ci benn côté, te moo di ne alquran moom waxu suñu borom la, te loola soo jàngee alquran di nga ko gis: wa in ahadun min al mushrikina stajaaraka fa ajirhu hatta yasmaa kalaam Allah. Ba mu dégg kalaam Allah, kalaam Allah googu mooy waxu Yàlla. Waaye nag waxu Yàlla googu ñun Achaari dañu fas ne kalaam nafsi la, waaye du kalaam boo xam ne dafay nekk bi sawtin wa xarfin. Te loolu dinañ ci leeral leeral yu yaatu bu ñu yeggee fi nga xam ne Barbahari ci boppam dafay saxal ne Yàlla dafay wax ci sawtu, muy wax nga di ko dégg comme man nii may waxee ngeen may dégg. Loolu danañu leeral loolu li ci wér ak li ci wérul ala kulli xaalin. Kon alquran jooju al-Barbahari wax ne mbindeef du mbindeef, loolu dañ cee d'accord, alquran du mbindeef. Donte la ki nga xam ne moo di Ahmad ibnu Hanbal am na ci mexna gu méttee métti goo xam ne ñëpp dañ ko ci masaw ci wàllu alquran mbindeef la ak du mbindeef. Loolu it mooy waxu fuqaha yi ak ñi nga xam ne ñoo ñëw ginnaawam ak ñu ñëw fa nga xam ne moo di avant ñoom ñuy ñëw. Kon alquran moom du mbindeef, waaw, parce que maanaam waxu suñu borom la. Kon ba suñu borom amee rek ci la alquran am, mënoo leen a teqale ñoom ñaar, dégg nga. Léegi nag ci ni mu ko wàccee ci yonentu bi, kooku yooyu moom xaraf yooyu kooku moom dafa fentu, xaraf yi moom dafa fentu, parce que da ngay jël lii ak lii boole ko. Maanaam am na ay jamono fi ñun mbindeef yi alquran amuloon, waaye nag amul benn jamono bu alquran ñàkk am fa Yàlla. Kon ñun mbindeef yi moom li ñuy yittewoo ak li ñuy jëfandikoo kooku dafay sosu, parce que day am jamono nekkul fi woon, am jamono mu nekk fi. Avant yonent bi alquran jii nii amul woon, waaye nag fi ñun, waaye nag fa Yàlla moom mu nga fa woon. Kon moo tax ba Yàlla di Yàlla rek la alquran di alquran. Kon moo tax alquran moom kooku nekkul mbindeef. Kon loola mu wax ñun duñ ci wuutee ak moom ala kulli xaalin. Kon xëy na maanaam bind giñ koy bind ci kaamil bi ak xaraf bi niñ koy sottee Ak yooyu, kooku moom dafa soso ala kulli haal. Waaye nag maanaa ba moom kooku xadimatun sifatul mawsuuf bil xidami ala kulli xaalin. Dégg nga, kon alquran kooku waxu Yàlla la. Dégg nga, kon loolu moom ñun duñu ci werante. Képp koo xam ne it sikk sàkk na ci ne alquran du waxu Yàlla, kooku yéeféer la, parce que dafa weddi sax, dafa weddi li nga xam ne moo di dëgg. Dégg nga, ba tey Albarbaari mu ne wal imaanu bi ru'yati yawma alqiyaama yarawna Allaha bi absaari ru'usihim wa huwa yuxaasibuhum bila hijaamin wala tarjumaan. Mbokk yi nag ma leeral foofu, maanaam dama defoon enregistrement yu bëree bëri parce que dama doon ragal du ma am jot, waaye bi ma koy envoyé dama kii, maanaam bi may collé audio yi, maanaam dama doon jéem a collé audio yi, waaye far nag manuma, ma jaawale nag audio yu bëree bëri, far affaire bi duggante. Léegi moo tax ma ne xaaral ma far bàyyi yooyu rek daal di ko defaat beneen yoon, comme que samay wax la, mën naa cee jaaraat benn par benn. Donc bu ko defee loolu moo tax ci première xalqa bi da ngeen di seetlu dafa duggante. Waaw, maanaam mawdu yi dafa duggante, da ngay gis audio bi day wax ba mu yàgg nga jékki-jékki audio bi fële, maanaam dafa am duggante daal. Loolu bi may dajale audio yi ci laa trompé wu noonu. Léegi nag ma far éliminer yooyu yëpp parce que du ma amaat jotaat di ràññeelewaat bi ak bi ak bi. Léegi nag ma ne far naa enregistré waat rek, lu ma ci jot may rek ma enregistré ko, lu ma ci jot mayul ñu jàppal ma ngant. Waaye dama defoon enregistrement yu baree bari pour bu ma amul jot rek dama koy mën a dugal noonu direct. Kon lii déggoon ngeen ko ci xalqa bu njëkk ba, waaye nag dafa duggante woon ak audio bi, dégg nga. Kon fii la doog a yegsi. Kon Barbahari nee na gëm ne sunu borom danañ ko gis yowmal xiyaam ci suñ bëti bopp, mu du ñuy xisaab, du am benn xijaab, du am benn tarjumaan. Loolu danañ d'accord ak moom ci benn côté, danañ wuute ak moom ci benn côté. Gis gi moom kooku amuñu ci werante, ndax alquranul karim loola moo ñu ko njëkk a saxalal balaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñu wax ne kat yéen da ngeen gis seen borom. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ñu wax ci xadis ne ñun danañu gis Yàlla. Te balaa loolu masalan soo jëlee alquranul karim ci boppam wax na ko wujuhun yawma izin nadiratun ila rabbiha nadira, ak aaya bi wax ne lilladina ahsanu husna wa siyaada. Borom xam-xam tafsir yëpp dañuy saxal ne ziyaada boobu mooy gis gi ñu gis suñu borom. Te alquran nee na ëllëg yawmal xiyaam dina am ay xar-xanam yu nëtëx, ñooñu nag li tax seen xar-xanam yi dina tëx mooy jàkkaarloo ga ñuy jàkkaarloo seenu borom. Te itamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit wax na ci xadis bu wér, xadis boo xamante ne bii kii di al imaamul Muslim rahimahullah moo ko solo, mu ne yawmal xiyaam da ngeen gis seen boroom, te itamit du ngeen weerante ci li nga xamante ne bii moo di gis gi. Kon gis gi moom kooku amuñu ci problème, wax nañ ko waxati ko, yàgg nañ ko wax. Kon loolu amuñu ci problème. Waaye nag fi problème bi nekk mooy gis giñ koy gis ak suñu bëti bopp. Loola doo ko fekk ci alquran, doo ko fekk ci xadis bu wér. Te sax bët dafa gisut aslan, ci leeraayu jàmbur lay gisee. Te bët lépp lu mu gis misaal ko. Si laa doon tooñee ma ne xëy na waa ji doon wax ne gis nañ Yàlla mu sol yére yu weex, xëy na moom xaqida bii la jàng, maanaam jàpp na Yàlla mën nañ koo gis ak bëti bopp yii. Parce que boo ko gisee rek foofu nga ne dafa weex wala nga ne dafa ñuul. Bët moom lu mu gis rek foofu mu melal ko. Bët moom mala kulli alin moom bët moom lu mu mënta gis moom foo jaar rek mu melal ko. Kon itamit loola aqida la boo xam ne wérut, doo ko fekk ci alquran, doo ko fekk ci xadis. Gis gi moom kooku alquran moo ko saxal, xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxal ko. Imma suñ bëti bopp lañ koy gisee wala suñ bëti nopp wala suñ bëti bakkan, loola alquran waxul ñu ci dara, xadis yi tamit waxul ñu ci dara. Kon nag nit ki fas gi mu koy fas kooku erreur lay doon, waaye tamit njuumte lay doon. Yàlla itamit dana wax ak kenn ku ñun alquran yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, ma minkum min ahadin illa sa yukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu tarjumaan. Xadis muttafaqun alayhi. Yàlla nee na kenn ku nekk, yonent bi nee na Yàlla nee na kenn ku nekk dana wax ak yéen, wax ga muy wax ak yéen kooku du am benn interprétation, benn làppatoo du fa am, mooy kuy tarjama. Waaye tamit lépp lu la Yàlla di wax ak lépp lay wax rek Yàlla dégg na ko. Kon loola itamit lu wér la loo xam ne aqida bu wér la bu ko nit ki fasee. Dégg nga, kon loola ñu ne amuñu ci problème ak imaamul Barbahari. Xëy na fi ñu amal problème moom mooy yaraw na laaha bi absaari ruusihim, danañu gis Yàlla ak suñ bëti bopp. Loola wérut ci benn xadis bu wér, waaye doo ko fekk ci alquran. Dégg nga de. Barbahari mu ne wal imaanu bil mizaani yawma alqiyaama yuusanu fihi alxayru wa sarru lahu kaffataan wa lisaanun. Nee na ñu gëm ne yowmal xiyaam kenn ku nekk dinañu peese say jëf, moo xam lu baax moo xam lu bon.
Balance boobu it am na ñaari peel ak la leen séparé. Mbokk yi, jëmmi peese bi moom benn julli du ci wuute, ndax alquran moo ko wax: wa nadaau al mawasin al qista li yawm al qiyama fala tuslamu nafs shay'an. Yàlla nee na ëllëg yawm al qiyama danaa teg balance ba, kenn ku nekk dinaa la peeseel cay jëf, du ma tooñ kenn nag. Fa man saqulat mawasinuhu fa huwa fi ashatin radiya wa man xafat mawasinuhu fa ummuhu hawiya. Koo xam ne nag moom sa jëf diis na, yow de yaa ngi ci ngërëmte gu mat sëkk. Koo xamante ne bii nag moom fa tabarakallahu sa jëf dafa woyof, kooku moom yaa nga ca safara. Kon loolu moom wuute wuñ ci. Fi nga xam ne fa la ñuy wuute moom mooy melal gim ko melal, wax ne am na kifataani ak lisaan. Bu la neexee nga ne kifataani, bu la neexee nga ne kafataani, mooy peeli balance bi rek ak la leen teqale. Loola nag moom fas ko erreur la, ndax doo ko fekk ci benn xadis bu wér, doo ko fekk ci benn aaya alquranul karim. Borom xam-xam yëpp dañ koo tadifal, wax ne kat ziyaada boobu noonu wérul, donte la ñëw na ci riwaaya Laalakaa'i, waaye ala kulli xaalin loola wérul, doo ko fekk ci benn xadis bu wér, doo ko fekk ci alquran. Kon nag misaal balance boobu, ndax comme ni ma ko waxee woon ki rek, balance bi ñuy jaayee jën la, wala balance bi ñuy peesee la, wala balance baskil la, loolu alquran waxul ñu ci, xadis waxul ñu ci. Gëm nañu nag jëmmi peese gi, misaan bi moom kooku jullit du ko wérante. Wa nada'ul mawaasin al qist, jullit bu ko weddi rek sa ngëm Yàlla dafay manqué. Waaye ndax maanaam dafay am ñaari peel, bi jaar nii, bi jaar ne, comme lu ñu xam ni balance, ndax maanaam xëy abi da ngay ñëw gis mu am lisaan, gis mu am kafataan, loola moom hadis bu rot soxut ci, bal mbiru xay bi la, mbiru xay bi Yàlla. Kon ñun lu ñu d'accord rek mooy maanaam subuutiya bi, mooy am gi, loolu la ñuy d'accord. Gis nga comme ni ñuy d'accord gisug suñu borom, subuutiyati ru'yati mu'minina rabbahum fil axira Allah, loola moom ñun duñ ci werante, kooku moom dañ koy gëm. Waaye nag bëti bopp lañ koy gisee, kooku alxuraan waxul ñu ci. Naka noonu tamit peese waay bi, maanaam peese waay bi jëf bi, kooku dañ koy gëm. Balance bi dafay am ñaari peel, dafay taxaw, dafay tëdd, alxuraan waxul ñu ko. Kon yii nii yëpp aqida la yoo xam ne boo ko nit ki di fas dafa war a nekk lu wér, saxiix, waaye tamit nekk sarix ala kulli xaal. Ba tey tamit al imaamul Barbahari mu daal di wax mu ne wal imaanu bi azabil qabri wa munkirin wa nakirin. Naka noonu dañoo war a gëm lii mbugalu bàmmeel, naka noonu munkar ak nakir. Waaw, loolu yi tamit duñ ci wuuteeg moom, ndax mbugalum bàmmeel moom lu sax la, alquran saxal ko, xadis saxal ko, bal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mosula julli benn julli loolul ne muslu na ci, comme ni ko sayyidatuna Aïsa waxee. Sayyidatuna Aïsa nee na fa ma raaytu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ba'da salaati illa ta'awwaza min azabil qabri. Nee na mosuma kaa gis mu julli lu dul ne muslu na ci mbugalum bàmmeel, aw kama xaala. Kon loola lu sax la. Munkar ak Nakiir yi tamit lu sax la, leen lu ci nekk mën nañoo indi xadisam ala kulli xaalin. Kon loolu duñ ci wuuteeg moom. Mu ne wal imaanu bi xawdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa li kulli nabiyin xawdun illa saalihu nabi sallallahu alayhi wa sallam fa inna xawduhu dar'u naaqatihi. Mu ne ñu gëm ne yonent bi am na li ñuy tuddee baaj, yonent bu nekk yi tamit am na ko ba mooy saalihu, ndax weenu gi lema ba moom mooy baajam ba. Danañu ànd ak moom ci benn côté, wuuteeg moom ci la mujj a wax. Baaju yonent bi moom benn julli sañu koo weddi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dox ba doxub maanaam yenn nit ñëw na yenn riwaay mu ne 100 at la, yenn riwaay mu ne weer la. Ala kulli haal bu ci nekk riwaayam ñëw na, nee na ndox la moo xam ne moo dàq, moo gën a weex galaas, moo dàq lem, ku ca naan dootoo mandeeti, dootoo marati, dégg nga. Am na sax ñuy wax ne xawdu boobu mooy kawsar, comme ni ko alquran waxee inna a'taynaakal kawsar, nee nañ xawdu boobu la. Kon loola benn jullit du ci werante. Waaye nag wax gi mu wax ne saalihu déegam ba moom mooy weenu gëlémam ga, loolu saxut ci xadis bu wér. Ku ci mel ni al Uqayli ci ad-Du'afa nee na xadis boobu wérul. Kon li sax rek mooy aslu bi, mooy xawdu nabi, kooku moom sax na. Waaye nag ne saalihu weenu gëléemam ba moom mooy déegam ba, loolu moom wérul. Lu wérul nag kon nit ko warul koo gëm. Te Barbahari dafa wax ne wal imaanu gëm. Waa léegi bu ñuy gëm lu wér lañu war a gëm kay, su fekkee ne wérul kon waree su koo gëm. Kon gëm xawdu nabi, xawdu saalih ne annahu dir'u naqati, loolu wérul, bu ko nit ki fasee lam fas wérul. Moo wax ba tey mu ne wal imaanu bi shafaati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam lil muznibina alqaatiina fi alqiyama wa ala siraati wa yuxrijuhum min jawfi jahannam. Loolu tamit mu wax maanaam mu ne gëm lii di shafaa bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana ko def ñeel ñi bàkkaar ak ñi juum ëllëg yawmal xiyaam. Gëmaal yi tamit lii di siraat.
Gëmaale yi tamit ne dana am ñoo xam ne Yàlla dana leen génnee ca biir jahannama ginnaaw bi leen yonent bi rammee. Loolu itamit dañ ci d'accord ak moom, ndax xadisu shafaa bal borom xam-xam it taalif nañ ay xadis lu mat ay téeméeri téeméeri xadis yoo xam ne dafay wax ci wàllu shafaa ak saalihuna yeeg siddiquuna yeeg yu ci mel. Donc xadis yooyu noonu yëpp bi ci nekk boo demee ci Abu Dawud, Tirmisi ba ci Ibn Hibban, bi ci nekk rek daanaka mën nga ko caa fekk. Kon loola duñ ci wuuteeg moom. Siraat yi tamit alquran moo ko wax, loolu yi tamit lu wér la. Jullit bu ci sikk sa sikk am na problème. Dana am ñoo xam ne Yàlla dana leen génnee safara ginnaaw bu mu leen ràmmee, loolu yi tamit dëgg la. Mu wax ba tey mu ne wa ma min nabiyin illa lahu shafaatun wa kasalika siddiquna wa suhada wa salihuna walillahi ba'da zalika tafaddalun kasirun fi man yashaa'u wal xuruju min an naar wa ba'da ma taraqu wa saaru fahman. Wax ji mu wax ne tamit maanaam amul benn yoon du ne dana am ak safaa, naka noonu siddiqun yi, naka noonu suhadaa yi. Ginnaaw loolu nag Yàlla dana jël ngëneelam ci ñu ko neex génnee leen ca safara ginnaaw ba nga xamee ne lakk nañ ba mel ni këriñ. Loolu itamit mu wax loolu dëgg la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su rammoo ba noppi siddiqun yi danañu rammu, suhadaa yi tamit danañu rammu. Ginnaaw ga nag sunu borom bi tabaraka wa taala dafay wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko la uxrijanna man qaala laa ilaha illallah, ci sama kattan ak ci sama tedd nga, bi izzati wa kibriyai wa izamati wa yani wa isamati la uxrijanna man qaala laa ilaha illallah aw kama qaala, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettale ci xadis bu dama ko fàtte noté. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ginnaaw bi yonent bi rammoo siddiquuna yi, suhadaa yi, ñëpp ku ci nekk rammu, Yàlla dafay commencé di rammu. Léegi nag ña nga xam ne commencé woon nañu lakk ba ne ca suufu jahannama te seen xol am lenn lu nekk laa ilaha illallah, dégg nga, kon ñoom dañuy ramm, ndax Yàlla nee na ci tedd nga am ak ci màggaayam moom sunu borom ci la waxee ne la uxrijanna man qaala laa ilaha illallah bi izzati wa kibriyai wa izamati la uxrijanna man qaala laa ilaha illallah aw kama qaala. Kon loola moom duñu ci am benn werante. Ba tey Barbahari moo ne wal imaanu bis siraati ala jahannama yaqutu siraatu man shaa Allah wa yajuuzu man shaa Allah wa yasqutu fi jahannama man shaa Allah wa lahum anwaarun ala qadri imaanihim. Mu ne tamit ñu gëm siraat, siraat boobu nga xam ne dañ koy teg ci kaw jahannama, su ko defee siraat daal di jàpp ku ko neex ci neexaayu Yàlla, waaye ku daal di jéggil ku ko neex ci neexaayu Yàlla. Su ko defee am ñoo xam ne danañu rot ca biir jahannama ci neexaayu sunu borom. Kenn ku ci nekk it am na leer comme nu seen ngëm Yàlla toll. Loolu itamit dañ ciy d'accord ak mu à 100%, ndax siraat ba nga xam ne dañ koy teg ca sa pomu jahannama mu nekk lu leen séparé, loolu xadis yi wax nañ ci, dégg nga. Siraat tamit ku neex Yàlla mu wàcc, waaye tamit ku neex Yàlla mu daal di jàll. Waaye loolu yëpp condition bi mooy lan? Ala qadri imanihim, ci seen kem kàttan ngëm. Ndax bu fekkee ne ñoom seen ngëm Yàlla dafa dëgër, kon su boobaa ñooñu maanaam boo xoolee seen jéggi dafay daal di dëgër. Waaye nag koo xamante ne bii sa ngëm Yàlla moom maanaam dafa woyof, kooku su boobaa sa jéggi dafay daal di woyof. Kon mooy li alquran di wax ne masalan yawma tara al muminina wal muminaati yas'a nuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim. Nee na bés bi nga xam ne di nga gis lu ñu góor ñi ak lu ñu jigéen ñuy dox te leer nekk seen kanam nekk seen ginnaaw. Kon loola nga xam ne al imaamul Barbahari wax na ko, loola itamit dañ ci d'accord ak moom à 100%. Mu wax ne tamit wal imaanu bil anbiyaai wal malaika, ñu gëm yonent yi ak malaaka yi, loola moom lañ lay njëkk a jàngal. Kon loolu itamit amuñu ci benn wuute, loolu yëpp lu sax la.